Bakakag TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV, télé askan wi. Bon benn l'actualité doo ko tardé biir Sénégal ak ay information yu leer, surtout li nga xam ne moo jël si wàllum làmb. Bakakak TV, télé askan.
Mooy dugg si noonu. Khadafi bu Diofior a ngi noonu. L'enfant chéri de Diofior. Kooku mooy Khadafi, l'enfant chéri de Diofior, moo nekk noonu. Kooku mooy Doudou Sané, ñu koy wax Khadafi, l'enfant chéri de Diofior, moo nekk noonu. Sika Mbay baa ngi noonu, kooku mooy Sika Mbay. Ah waaw. Doudou Sané, Doudou Sané ngi noonu, l'enfant chéri de Diofior, ñu koy wax Khadafi bu Diofior, moo nekk noonu. Waaw waaw. Ada Boy Baol a ngi noonu. Doomu Bawol baa ngi noonu. Kooku mooy Ada Boy Baol, mooy dugg si noonu. Waaw waaw. La ko wax, Ada Boy Baol a ngi noonu, mooy dugg si doomu Parcelles bi, mooy dugg si noonu. Waaw waaw. Kooku mooy Ada Dieng, ñu koy wax, ngeen ko xam ci Ada Boy Baol. Mu ne ana poids lourd yi. Waaw waaw. Serigne Ndiaye a ngi noonu. Doudou Sané dafa dugg si, Serigne Ndiaye dugg si. Kooku mooy Serigne Ndiaye, borom Fass a ngoog. Coriace Moussa Ndiafat mu ngi noonu. Waaw waaw. Moussa Ndiafat a ngoog. Coriace, l'enfant chéri de Fass, mooy dugg si noonu. Waaw waaw. Mais tey combat de revanche la dafa amal diggante ak Doudou Sané. Mu doon ko 9-0, bu amaatee tey muy 10. Est-ce que dina yomb? Serigne Ndiaye ngoog, Coriace. Mu ngi noonu. Boo deful la wax nga ne maa la ko wax. Mooy Coriace, l'enfant chéri de Fass, moo nekk noonu. Maa la ko wax.
Inondation ci suuf.
Waxuma la inondation, waaye doy luur la, luur.
Inondation.
Dafa luur.
Lii loor na de.
Waaw waaw.
Lii loor na de.
Mu ne ko boog dara nga def dara.
Coriace.
Loolu mooy lamb. Boo bëggee def dara da ngay am dara, mais bëgg nekk ci lamb ci biir ñeme woo def dara, doo am tus.
Inondation.
Wala si kamba yi, si kamba yaa ngi noonu.
Ay butéel.